بالمصطفى نويت ما يجدد.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Maa ngi nuyu mbokk yi fi toog ñëpp, di sof sam nuyoo ci nuyoo sëñ Mor Sourang, ci sëñ Abdou Aziz, ci lu baax li nga xam ne defati na ko te yàgg na ko def ci ay taxawaayam ci yoon wi, ndax mi ngi ci liggéey liggéeyu ama am solo. Yaakaar naa ni am na ñu bari ñoo xam ne ba ñuy jariñu ci moom, di jariñu ci ay liggéeyam, booba sax xamuñu ko, mosuñu koo gis, te yàgg a jariñu ci moom ci ay jàngaleem ak yu ni mel. Ndax murid yi ñëkk internet ñëpp, surtout Majalis la njëkk a xam, te loolu moom moo ko taxawal. Kon li sofuwaat ginnaaw bi lépp ci yu mel noonu, ci lim sof ci la yooyu sofoo. Kon ñi ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko bu baax a baax, sàmm ko bu baax a baax, ndax yéeneem ñun xam nañ ni li jëf ji di rëy lépp, yéene ji moo ko ëpp. Kon yal na ko suñu borom sàmm ba may ko ngërëmal sëriñ bi. Waxtaan wi nag am na solo lool. Man kayit yi ma yoroon yëpp dama cee noté ba mu jeex. Xam naa ni suñ Mor moom jaay nañu procès bi moom procès bi ay am na ko ma message ne ma nee la suñ Mor campagne bi jeex na, ndax xam naa ni procès bi moom bu doon am na sikk lépp jël na ko teggi nee maanaam njar ko ba mu baax mu jox ñu ko. Xam naa ni doy na waar, te sànni na ma xeer sax, ndax jàpp na ne xëy na dama koy opposé ci waxam yi, waaye kàddu yi daal am na solo lool ci waxtaan bu mel nii. Di sant bu baax Sëñ Abdou Aziz ba ñu mayee occasion ñu mën a waxtaane lu mel nii, rawatina sax vidéo biñ ci exposé, rawatina bu Ousmane Sonko bi, ndax man waxtaane Sonko yaakaar naa ni bii rek laa ci mus a déglu. Bi yàgg naa ko romb waaye musuma koo déglu, tey laa ko soog a déglu. Te bi ma ko dégloo amaan naa ci ay xalaat yu bëree bëree bëri, maanaam ci moom, ci ni mu gisee mbiri diine yeeg mbiri tariixa yeeg ak yu ni mel. Te am na ci yoo xam ne sax wax na ko ci biir vidéo bi te daa feeñ ci campagne yi, ndax Sonko li mu wax day engagé Jomaay, ndax Sonko moo Jomaay, ndax te Sëñ Mor wax na ko, Sëñ Mor campagne nañ ba noppi jaaruñ ci benn kilifa diine ak yu ni mel, donte Sëñ Mor mi ngi koy layal ci ay yu ni mel, te Ousmane Sonko wax na ko te muy lu am solo nag. Man dama koy rafetlu, ndax nee na relation kilifa diine yi ak nitu politique yi warut a nekk dem siyaare ji wala di photo rek. Wax na ko, nga xam ne seen militants yi sax dañuy bëgg ku dem ci seen sëriñ, waaye relation bi war a nekk mooy déglu, maanaam sëriñ si ñu may leen jot ak taalibe yi ñu déglu politiciens yi, xam kan la ñuy wooteel. Loolu wax na ko ci biir, te jàpp naa ni jëfe nañ ko. Loolu lu ama am solo la, te man dama koy rafetlu sax, maanaam loolu nit ñi di leen sikkale, man dama jàpp ni lu ama am solo la, maanaam féexal kilifa yi, may leen jàmm, dugg ci nit ñi wax ak ñoom. Loolu dama jàpp ne lu ama am solo la. Man nag li ma bëgg a wax du yàgg, dama ko tënk rek ci juróomi point. Li ñu wax ci laa ko dégg rek ba notewaat ko ba bëgg koo wax. Bi ci njëkk mooy thème bii ñuy waxtaane, te mënoon nañ koo tudde sax maanaam Touba, ndax kilifa yi nit këri diine yi fi nekk yépp am solo, mais Touba rek moo am luñ mën a tudde jafe-jafe, te du jafe-jafe dëggantaan sax, ak régime bii nga xam ne moom moo fi nekk, waaye ak régime bi nga xam ne moom moo fi jóge. Mën nañoo jàpp ne Touba kese la. Comme man li ma ciy wax lépp ci Touba laa koy waxe. Te it Touba dafa dund ay jafe-jafe yu bëree bëri ci Ci lu jege 10 at yi paase, ci yu bari ci ay jafe-jafe ca biir dëkk ba. Waaye day mel ni élection yii ni weesu war nañoo jàngataat taxawaay bi nga xam ne Touba am na ko, ndax dëkk bi dañoo génn dem woote ji, wane ni ay citoyens yi lañ, dañoo génn wane ni am na luñ bëgg ci réew mi, am na luñ bëgg ci ëllëgu réew mi. Dañoo wane seen taxawaay ci lu bëree bëri. Suñu Abdou Aziz wax na ko, li suñu kilifa ya doxalinu ñu amoon ak nitu politique yi dikk ba jamono boo xam ni lan la ndigal doon laaj démb xëy na laajatu ko tey, waaye dafa mel ni ñoom fi ñu yem fi la ñun murid yi ñu tàmbalee nag jëm kanam, mooy taxawaay bi dëgër bi nga xam ni Touba am na ko. Te am na sax ñuy wax ni ñii fi toog ak yu mel noonu amul benn kilifa diine bu leen falak yu mel, waaye man damay wax ni li ma gëm mooy Bassirou Diomaye Faye mii nekk président moom, maanaam communauté mouride ñoo ko fal, ndax 80% yi am Touba su ko premier tour, loolu lu wér la. Kon Touba dañoo wane seen taxawaay ci élection yi. Loolu li koy gën a firndelaat ci ne boo ku nanguwul yi ne Touba du falut, waaye kum contre mën ngaa sonn, mën ngaa sonn. Bu ko weddi laaj ko nguur gi fi jóge, maanaam nguur gi fi jóge taxawaayam bu bon ci ak njëlbeenam, maanaam moo indi fipp gu rëy ci yoonu murid ci xale yi. Ndax 2016 la Touba ca kanam créé su ma juumut, maanaam Touba ca kanam gisi nguur gi kuñ gisoon ci ak njëlbeenam ci ak boppam lu moo créé Touba ca kanam, maanaam mer créé loo xam ne danañ ci mën a li ñu soxla ñu koy mën a defal seen bopp. Boo xoolee élection yi weesu, maanaam mën naa joxe exemple benn candidat rek, mooy Idriss Seck. 2007 la njëkk a dem élection, yaakaar naa am na 14% la amoon. Mu dem 2012, su ma juumul amut ay 1% la am wala lu koy manqué du bëri. 2019 mu am 20%, maanaam mu am 21%. Loolu li muy wane mooy 2007 la am 14, 2024, 2019 mu am 21%. Nga xam ne Touba ñoo ko jëlee vingt lu mat 15 ans après, Touba jële ko ci 14%, jëlewaat ko ci 1%, yóbbuwaat ko ci 20%, 21%. Te loolu taxawaayu Touba la. 2024 Touba jëlewaat ko ci 20%, yóbbuwaat ko ci zéro virgule nangam pour cent. Maanaam loolu nit ñi duñ ko jàngat, waaye loolu taxawaayu Touba bu dëgër moo wane loolu. Kon Touba dafa am taxawaay bu am solo, te lii ma lay wax nii ci Touba dong laa lay wax, waxuma la yeneen dëkk murid yi de, waxuma la ay Daaru Museek, Daaru Salaam ak yeneen yooyu nga xam ne fu Touba jëm fa lañ jëm. Maa murid ñoom ñëpp a jëmandoo, fu kenn jëm ñëpp fa jëmandoo. Kon Touba dafa jox légitimité président bi fi nekk nii, da ko jox légitimité bu dëgër, am ci taxawaay. Man gis naa nit koo xam ne yaakaar naa gën a la nekk, moom yoonu murid dong la bañ, bu dee xëy suba ba ngoon ci yoon lay bind. Biñ ay surtout élection yi ci ay 22 heures noonu rek la publier ci page Facebook am ne Touba fal nañ Bassirou Diomaye Faye premier tour. Xam nga loolu lu muy wane, kooku li muy nekk nekk am noonu, mais yëg na légitimité bi Touba jox président bi fi nekk, te moom président boobu la àndal. Kon loolu taxawaayu Touba pour man yëf yi nekkul ay ndigal ak ay yu mel de, déedéet. Maanaam li si Abdou Aziz wax, maanaam nit ñi dañ lay tuumaal ni mel ni da ngaa joxe ndigal te joxewoo ndigal, déedéet. Kilifa yi dañoo bàyyi nit ñi ñu tànn la leen neex, nit ñi nag wane seen taxawaay bu dëgër. Loolu nag daa am warteef yu ciy xaar état biir ñëw, ndax ittee Touba moom maanaam ci priorité président bi la ci première priorité am la ko war a def. Maanaam loolu dama jàpp ne par la force la sax, maanaam mënta ñàkk. Maanaam problème mu Touba da ko war a régler. Lan moo tax mu war ko régler? Touba dafa am yu fa xew ci jamono, maanaam li commencé 2021, ma wax date boobu ak léegi, ci loo xam ne dañoo jàpp ni Pastef da cee jouer ab rôle, mooy ci ay fipp yu am ak yu ni mel. Ma bàyyi Pastef bi foofu, maanaam li ma jàpp ne moo indi li am Touba, li am jafe-jafe yi am Touba ba ndaw yi di fipp. Touba dafa bëri lu mu dund ci at yi jàll buñ ko seetloo, ndax yëf yi dañoo jàpp ci Sonko la tàmbalee. Déedéet, tàmbalee ci moom de. Buñ xoolee élection référendum 2016, Touba Sénégal gi yëpp dañoo wax waaw, mu ne déet, da caa wéet. Boobu lañ tàmbalee wax naan sëriñ si fii lañ far, waaye waa dëkk bi fii lañ far. Am loolu lu yàgg-yàgg te loolu ak atum 2016 moom lañ dàq Ousmane Sonko. Kon yëf yi Sonko da faa fekk. Loolu li ma ci jublu dina feeñ ci li ma bëgg a waxaat ci kanam. Léegi nag loolu li tax mu am fipp googu di am, nit ñi di jëm fii, manifestation di am, damaa jàpp ne daa am yu ko waral. Yi ko waral bokk na ci jafe-jafe yi nga xam dañ koo dund ci ay at yu bari. Touba li ñuy tuddee mënd, am ay taw yuy sonal ay nit. Gis nga loolu dañ koy xeeb. Ay téeméeri téeméeri nit génn nañ seen kër te xamu te amuñ fu ñu jëm. Loolu benn la. Li ñuy tuddee napp daa am ñu mu sonal ca dëkk ba. Téeméeri ay nit génn nañ seen kër te amuñ fu ñu jëm. Marché yuy tàkk ci 5 at yi passé am na lu mat ñeenti yoon jàpp ñett. Te loola ay taxawaay, gis nga ñin dénk dëkk ba, waxuma kilifa yi de, ndax suñu kilifa gi moom danaa ci ñëw ci mujj waxtaan wi, taxawaayam waxuma la Touba rek, àdduna bi ñëpp xam nañ ko. Mais gis nga ñim dénk dëkk bi mooy maire bi nga xam ne ñooy fayeeku alal nit ñi. Touba dafa nekk ci ay boutique ak yu ni mel, ba ci ñi dawal sareet, ñi yor mbaam, ñëpp la ñuy fayeeku seen xaalis. Mais ñi leen fayeeku xaalis yooyu noonu, buñ leen ko fayeekoo ba noppi, du ñu gis fu ñu koy dugal. Loolu day indi benn xeetu radicalisé ci ndaw ñi, lu garaaw lay indi. Te ñooñu li gën a doy waar mooy bu ndaw yi di fippu wala ñuy wax naka sudul noonu ci mbedd yi, dañuy toog jàpp sa ñàmbur, duñ def benn communiqué, duñ arrêté kenn, maanaam duñ wax benn baat, dañuy mel ni bokkuñu ca rek. Te dëkk bi di leen fay xaalis bi di dugg ci ñoom, te retour bi duñ ko gisaat. Loolu mooy lu jëm ci wàllu maire bi. Ñin dénk ndox mi Touba dañuy toog une semaine wala lu mat un mois, am na kër yoo xam ne, am na ay quartiers yoo xam ne lu mat 3 at a ngi nii ndox amu fa, te benn communauté maanaam communiqué du jaar ci ñi dénk ndox mi wala ñu ni mel. Te ñooñu dañ leen fay suñu xaalis, murid di joxe addiya, di participer ci ndox mi, sëriñ bi di ci joxe, te bu nit ñi manqué ndox dañuy toog jàpp sa ñàmbur. Loolu day indi beneen xeetu radicalisé yi ci ndaw ñi ba léegi. Marché yi nga xam ne dañ ko doon yaatal ak yu ni mel muy lu am solo, xam nga day am yoo xam ne ñun dénk dëkk bi ñoo koy bëgg. Buñ bëggee loola gaaw dañ koy jaar ci sëñ bi, làqatu ci ginnaaw sëñ bi ngir def ay jël ay décision. Buñ gonee di saa, gis ngeen at yi jàll, gis ngeen ay gone yu taxaw biir digg marché Ocass di wax ay kilifa naka su dul noonu. Loolu gis ngeen jotuwut ak affaire politique dara, jotuwut ak mbirum Pastef wala mbirum Ousmane Sonko dara, déedéet. Waaye ñoo doon toog di wax wax kaddu yu ñaaw. Loolu lan moo ko waral? Man dama jàpp ni suñu bëggee saafara suñu jafe-jafe, faaw ñu waxtaane ko, faaw ñu jàngat li ko waral. Waaye buñ jàppee ni xëy na gone dañoo réew rek wala daa am benn politicien yu ko waral yu mel noonu, dañuy juum. Waaye dañ koy jàngat xam dëgg-dëgg. Sëñ Tuubaa daa wax ci Masaalikul Jinaan ne mënu leen a saafara jafe-jafe yi ci biti li fekk saafara wu leen jafe-jafe yi ci seen biir. Gone yooyu biñ leen jëlee ci place yooyu ak yu ni mel, yóbbu leen fenn, waxuñu leen dara lu leer. Te li ci sëñ ba daj ci joxe xaalis ak yu ni mel, bañ demee ba jamono am sax, maanaam nit ñi di wax lu bon sëriñ si ak yu ni mel, wala ñu koy wax sëñ bi ak yu ni mel, day mel ne ña jiite woon yooye dañuy dem làqatu ji, dañuy génn réew mi wala kenn du xam fu ñu nekk. Nga xam ne sëñ bi dañuy bàyyi sëñ bi sel sël muy ñu koy wax lu leen neex. Kenn du nangoo jël. Bu ngeen seetloo bu mbirum politique wala dara Tuubaa bu ca lu garaaw amee ba nit ñi di kaas, day mel ne ña jiite loolo dañuy dem làqatu ci, maanaam nit ñi di wax lu leen neex, kenn du nangoo jël sa responsabilité. Loolu nag Dafa indi benn xeetu radicalisé bu rëy ci xale yi, ci ak fippu ak yu ni mel. Bokk na ci it maanaam démb rek maa ngi koy wax, démb ci guddi bi ñu naafila ja, bi ñu naafila ba ñëw, démb la ndogu yi jógee Njaareem di am. Dañoo romb ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi, ndogu yi ay junni junni bool lay doon yu jóge Njaareem, te bokk teg yi ak dem bis bu sedde ay mbuus. Man laa teg sama bët ñoo xam ne ci biir kër gi la ñuy sànni seen mbuus ngir ñu defal leen ci. Man jàpp naa loolu bu ñu ko organisé woon, kuy yalwaan Tuubaa koor du am ci ndog yooyu noonu. Gis nga loolu boo ko kiiyee, boo ko xoolee da ngay xam ni maam pauvreté, maam ak ñàkk du saaru ci dëkk bi. Te gis nga pauvreté moom te dëkk yi terroriste am yépp ak ñàkk ko waral. Maam ak ñàkk, nit koo xam ni yaakaaram, yaakaar tayam amu ci yaakaar, ëllëgam amu ci yaakaar, maam kooku boo xëyoon jox ko fital mën naa rey ñëpp. Maam amut tey yaakaar, amul reef, maanaam du gént, gént du ko def, am lu muy yaakaar. Maam nit day am, da nga koy dalal xelam, di ko yaakaarloo ëllëg, loolu mooy tax xelam mën a dal. Mais tayam baaxul, sa ëllëg baaxul, jàngoo, defoo dara, maanaam kooku boo ko tàllalee micro buy wax lu bon du ko tey. Am na ñoo xam ne sax dañuy wax lu bon, nga ne boo leen joxaatul micro bi duñ ko wax. D'accord, bu leen joxaatul micro bi duñ ko wax de, mais di nga xam ni loolu moo nekk seen biir, maanaam bombe bi moo nekk mi ngi seen biir ñoom, ndax buy génn duñ ko tey. Même buñ ko waxaatut wala ñu tuub ko bañ jégal leen ko it, naam na nga bàyyi xel ni bombe bi mi ngi ci seen biir. Bombe boobu nag bu kalaatee, maam ñëpp ñëpp ci ñëpp lay dal. Loolu nag bi mu amee, xale yi gisuñ ku leen teg ci yoon ak yu ni mel. Sonko daa ñëw indi benn discours liberté, benn discours yaakaar loo, benn discours bu radical, maanaam fekk li muy wax nelaw ci xale yi, xale yi topp ko fu mu jëm ñu topp ko. Bu nee gas gas ñu ne gas gas, bu nee Sonko ku mu joxoñ ñu joxoñ ko, fu mu jëm ñu jëm fa. Maanaam xoola xale yi xamuñ fi ñu jëm de, xamuñu fi ñu jëm de, mais ndegam yëg nañ seen bopp ci li muy wax, dañ koy topp. Maanaam gis nga loolu bu toon Sonko yi, keneen ku mën a waxaat loolu kooku dañ koy topp, parce que gis nañ ni amuñ yaakaar ci seen ëllëg, amuñ yaakaar ci seen tey, gisuñu ku ñu waxal ña leen war a yaakaarloo ak yu ni mel, dañoo jàpp ni dañoo yaree dugg ak yu ni mel. Ñu gis koo xam ne mi ngi leen yaakaarloo ci seen ëllëg, jàpp ni ñii fi nekk nii dañuy sàcc seen alal ak yu ni mel. Xam nga ni koo xam ne daa amut, maanaam daa mel ni man, nga gëmloo ko ni kii ñii ay sàcc lañu, ñii ay nangam ak nangam, maanaam bu yëf yi jaxasoo day xool nu mu rayee kooku. Kon loolu jàpp naa ne bokk na ci li waral maanaam Touba li am ci élection yi, taxawaay bi mu am ci élection yi, jàpp naa ne lii sabab lii bokk na ci li ko sabab. Te it li ñuy wax ci Pastef ak yu ni mel, jàpp naa ne maanaam loolu dong la, waaye du leneen, ndax bu toll ñooma it di kenn, maanaam ay nit moom bu dara nekku seen loxo faaw ñu kii ko. Bokk na ci it ba léegi lañu li ñuy ragal ci régime biir ñëw, gars yi suñ moor yi, li Touba di ragal ci ñoom ak yu ni mel, maanaam ñu ci bëri dañoo jàpp ne ay wahabit lañ. La nit ñi wax laay wax, pas man li ma jàpp yu ni mel, mais dañuy analyser rek, dañuy analyser lépp. Touba dañoo am jafe-jafe ak wahabit. Touba bu dee am na ñenn ñu leen sonal, wahabit lay doon, dañ leen a sonal bu yàgg. Te li ci gën a xoromu mooy ñi leen sonal ci wahabit yi dañoo juddoo ci seen biir, ñu jàng leen, yar leen, ñu xëy nekk seen opposant. Moo tax Touba moom fu ñu gis lu mel noonu maanaam dañuy daw. Li ci gën a xoromu it mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay wahabit ak ñi leen naan, ñi leen ni tuumal ak wahabit, ñi ko suñu waxee léegi, ñëpp ci ay murid lañ bokk, maanaam ñëpp ci yoon lañ bokk, maanaam ñëpp ci biir yoon lañ bokk. Loolu nag day dëggal la Cheikh Ibra waxoon ne sëriñ bi ñag bi ñag na ko ba noppi, waaye li koy liy bëtt ñag bi ci biir ñag bi lay jóge, li koy bëtt ci biir ñag bi lay jóge. Loolu wax la ju am solo ju mat a bàyyi xel.
Léegi nag man dama jàpp ni li ñuy ragal ci régime bii, man damaa jàpp ni nekku ci, damaa jàpp ni nekku ci. Waa léegi bu ci nekkoon, léegi nañ indi léegi bu ci nekkoon bañ dikk président bii bëgg am lu mu def ci Touba wala yu ne mel, wala bëgg am lu mu fi opposé wala yu ne mel, maam boobaa nan lay demee? Am nañ ñu ko mën a xeexe, loolu lu yomb yomb la. Maanaam bu bëggoon a def loo xam ne sëñ bi àndu ci, sëñ bi day xëy ci réew mi rek ne képp ku yaakaar sëñ Touba toogal sa kër. Loolu réew mi attanu ko 3 fan. Dañoo jàpp ne doolee Touba ci élection la nekk wala ndigalu woote, déedéet. Sëñ Muntaxa bu xëyoon ne murit bu yaakaar sëñ Touba foo mën a nekk ci Sénégal toogal sa kër, maanaam président boobu dana raam ñëw, 3 fan dana raam ñëw, ndax réew mi wàcc. Maanaam da nga gis ay colonel sax yoo xam ne maanaam dañuy xëy toog seen kër, ñu nekk ca bale ba toog seen kër. Kon loolu message bi ñu fi jógee joxe loolu du am. Mais dañoo bëgg a wan ni maanaam waxum doole ji ñu am, maanaam ñun ndaw ñi sax xam nañ ko, maanaam Touba daa am doole économiquement, socialement, lépp la am, politiquement. Te loolu wane na ko ci élection yi nii, wane nañ ci élection yi ne am naa doole fal, am naa doole folli. Te nguur gii fi nekk it ay or sax bu ko defoon, bu ko wërale woon ci jumaa ji def ko Touba, lu tax mu gañe? Lu tax? Maanaam dañoo ñàkk confiance ci njëlbeen ga ci moom, dañoo xas ba ñaaw ñor ci moom. Te murid ji moom fépp fu ñenn jëm naa ñëpp fa lañuy jëmandoo. Kon liñ ci ragal ci côté boobu, man noonu laa ko gisee. Li ñuy xaar ci ñoom it ci biir dëkk ba ak yu ni mel, maanaam ni ma ko waxee léegi mooy Sonko wax na ko léegi ci vidéo bi, maanaam yëf yi warutut a nekk dem ci ay kilifa di wane ne murid nga, wane ne nangam nga ak yu ni mel, déedéet. Man damaa jàpp ni li leen war mooy ñu xool li Touba soxla ñu taxaw ci. Beneen bi it te suñ moo wax na ko léegi, moo bokk ci programme Pastef, mooy ñu fexe ba kilifa yi diine yu ni mel, maanaam institutionnaliser yëf yi yu ni mel. Man dama jàpp ni sama xalaat bopp maanaam loolu du yoon wax, maanaam foofu buñ arrangé wuñu sax ñun Touba. Ñett tax ma xalaat ko mooy boo xoolee ci wàllu état, maanaam bu xasee ba institutionnalisé la ci benn cercle nga nekk fa, yow da ngay Touba moo njëkk am jafe-jafe, ndax Touba day soxla 1000, kay soxla 100, ñoom ñëpp ñu joxoon leen 100. Loolu man jàpp naa ne jafe-jafe la. Beneen bi it mooy maanaam boo ne woon, boo amoon loo créé ci réew mi ne kilifa diine nañ ca dugg, wax Touba ni leen joxe leen seen nit, joxe leen seen nit, foofa jafe-jafe la, ndax dañ koy séddoo rek, nan naan na kër diw joxe, kër diw joxe, kër diw joxe, duñ xool compétence. Gis nga loolu réalité la, ñun lépp dañ ko séddoo, bañ ba mairie bi sax dañ ko séddoo, kër diw, kër diw, kër diw, xoolatuñ compétence de. Maanaam comité organisation magal sax dañ ko séddoo, kër diw, kër diw, kër diw ñooy joxe. Boo ñu joxoon maanaam lu formel nit, boo ñu ko laajoon laaju ay nit ñu mel noonu la ñu fa yóbbu, dañ naan kër diw na joxe, kër Sëñ Fall na joxe, kër diw na joxe, kër diw na joxe. Maanaam pour man loola day juraat beneen jafe-jafe. Jafe-jafe bi mu jur mooy Touba day am jafe-jafe, ñu naan diw ma nga ca conseil ba te liggéeyut, ñu jàpp ni ñoom dañ faa nekk di lekk xaalis, mu jëlaat beneen xeetu radicalisé ci ndaw ñi, ñu jàpp ne daa am ñuy lekk seen xaalis te liggéeyuñ leen. Man li ma jàpp ni moom mooy jagal Touba ci régime bii di ñëw mooy mu xool li Touba ittewoo, maam mu taxaw ca.
Ñu leen proposé ay profil, maanaam bu ñuy laaj quota bi duñ proposé ay profil.
Proposé leen
ay profil, ne profil maanaam ku am profil sangam ak sangam ak sangam, maanaam ñu mel nii lañ soxla daal, bu bañ wax rek waa Touba nañ indi cinq personnes, mais ay profil la ñu proposé, cinq profil.
Waaw, d'accord, loolu mën naa nekk. Maanaam buñ xam naa profil yooyu ñu koy nekk danañ bëri, ndax boobaa waa Daaru danañ bëgg a jël, waa Daaru Salaam danañ bëgg a jël, waa nangam danañ bëgg, maanaam ñun waaw loolu daal xam naa ni ndax fii Pastef am nañ benn ñu tudd Madab, xaw ma Madab la tudd, xam waaw, loolu lu rafet la.
Xëy na ñooñu mën nañoo liggéey ci yu mel noonu. Waaye daal ñun ñor googu moom maanaam dese nañ ci lu bëree bëri, maanaam organisation bi ci yu mel noonu. Beneen bi it mooy bi nga xam ni noté woon naa ko, mooy te si Mor wax ko léegi, yaakaar naa fi la daaneele, mooy baatu toog muy dox bi. Man nag toog muy dox, man li tax bëgguma sax di ci wax mooy baat boobu damaa gis ni amul maanaa, amul maanaa, amul valeur. Maanaam baat bi bokkut ci ak murit, maanaam waruñ ci sax di ci tàddale suñu bopp. Maanaam toog muy dox daa am benn suñu benn kilifa, suñu benn xarit boo xam ne si am sa jax lañ koy wax, moo doon waxtaan bis ba am lu bëgg a wax, baat ba laaj ko mu wax ko. Ñun xam nga suñu boo dictionnaire murit toog muy dox amu ci. Xam nga boo ubbi woon dictionnaire murit, xam nga loo fa fekk? Jëf jël. Ñun jëf jël la ñu Cheikh Ibra Fall jàngal, waaye baat boobu amu ci, amu ci ñun. Ah, amul maanaa, waruñu sax di ci tàddale suñu bopp, parce que amu ci. Maanaam boo ko xalaatoo ba ca mag ñaag ba ca jamono jéeg lépp. Waaye nag daa am ñoo xam ni bu ñu bëggee xeex aw nit wala yu ni mel, dañuy ci ay baat lañ leen di xeexee, ci ay baat, maanaam xeexu baat, geru baat daa am. Daa am ñoo xam nag foofu la ñuy jaar ba bëgg a sikkal aw nit wala yu ni mel. Maanaam fi mu ne nii boo ma fekkoon ma toog am ku ma jox addee, maanaam toog muy dox lañ koy tuddee. Yow kooku boo ko tuddee toog muy dox rek mën nga koo tuddee, damay bañ ñu dagg wax ji, sëñ diw, sëñ diw, ndax sëñ diw moom ci toog muy dox lay dugg. Sama maam sëñ diw ci toog muy dox lay dugg. Sama maam sëñ diw ba nga àgg ca ko makka ci toog muy dox lay dugg, ndax ñu ñëpp fi jaar. Kon ba toog muy dox boo ko xoolee, bu fekkee ni si nii nit ki di toog ñu koy jox nga bëgg a wax, maanaam barke boobu, maanaam loolu sax boo ko defee alxuraan nga njëkk a weddi. Gis nga suñu borom moo ne am na ñoo xam dinaa leen wërsëgale ci lu dul ñu sabab, ñu sabab. Ndax na nga xam ne jox wërsëg aju ci yëngatu wala ñàkk yëngatu. Gis nga bu doon sonn mooy tax a am ñi yeewu 4 heures du matin nekk ci di yanu wala ñuy bale tël yi, ñoom ñooy gën a am. Yàlla tënkuwut ci loolu. Yàlla li muy jox ni tënkuwut ci yëngatu ak ñàkk yëngatu, donte yëngatu bi mooy sabab, waaye wax na ci alxuraan ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Danaa ko jox wërsëg te du ko sa fàggu. Yàlla ay mbiram dosigut li muy jox ab jaamam. Sëñ Tuubaa wax na ko ba tàyyi moom ko kooku ñaan na Yàlla ne li ko Yàlla jox sa léegi tënkatu ko ci sabablu. Daan na wax naan Tuubaa, waa Tuubaa daan na wax naan seen àjjana ajuma ko seenu jaamu Yàlla, seen wërsëg ajuma ko seenu liggéey. Daa am loo xam ne nag ci li teeg toog mooy dox ni ñu koy firee, maanaam Sëñ Tuubaa am na lu ko Yàlla may ci loolu. Waaye nag ci ñun ci suñu pratique, maanaam suñu ni ñu yare, maanaam baat boobu moom maanaam amu ci. Kon dama jàpp ni sax maanaam waruñu cee mën a taxaw ak yu ni mel. Kon su may daaneel rek mooy waxtaan am na solo lool. Gouvernement bii nga xam ni moom mooy ñëw, li Touba di xaar ci moom, Sénégal di ko xaar ci moom, mooy bu ñu bëggee changement am ci réew mi, nañ xam ni nit ñi teg gi ñu leen fi teg du daa am nit ñuñ bañ wala nit ñuñ bëgg, waaye dëkk réew mi daa am doxalin ñuñ bañ ak doxalin ñuñ bëgg. Kon ndegam réew mi nag am nañ jafe-jafe at yi yépp ci njàng mi ak ci lépp, danañ créer benn gouvernement boo xam ne dañuy ubbi eeru xam-xam, eeru xam-xam. Ndaw ñi di gis ay nit nekk ci gouvernement, ñu xam ne ñii xam-xam moo leen fi teg, waaye ab ànd tegu leen fi wala xamante. Ñu ubbi gouvernement boo xam ne day ubbi eeru liggéey, ñu xam ne ñii ñi leen fi teg liggéey moo leen fi teg, mais du ab xamante wala yu ne mel. Loolu dina tax ndaw ñi gën a fonkaat liggéey. Boo xoolee ci wàllu mbay noonu, boo xoolee ci wàllu li Sénégal di xaar ci ëllëgam ci wàllu pétrole ak yu ne mel, maanaam ñu teg fi ay xeetu nit ñoo xam ne nit ñi danañ am ci ñoom yaakaar. Mais boo fi indee nit ñëwoon dem, maanaam nit ñi mën nañ di la ko naayesal ci njëlbeen nii rek, waaye yaakaar yi dëgg-dëgg maanaam fajagoo ko. Te nit ki liy faj, li koy faj mooy ci ay image la ak ay wax ak ay kàddu. Gis nga damay wax ne Sëñ Fallu bi mu toogee xalifa, Ñu bëri dañ koy wax na naan daa toog xalifa rek yëf yi neex. Maanaam loolu neexut neexut lu ñu gis nii de, maanaam wax la rek daa dikk di gëmloo leen ne leen daa fu la mott xaw ma nu mu ko waxee woon noonu. Maanaam nit ñi gëm ni yëf yi jeex na mu jeex. Nit ñi dañoo gëm ni yëf yi jeex na mu jeex, mais jeexut de, metti bi mi ngi fa woon, mais da leen ko gëmloo, da leen gëmloo ni jeex na mu jeex, yaa da leen a yaakaar loo. Gis nga gént, yaakaar gént, maanaam gént da nga war a am ay kër, gént da nga war a am ay étage, gént da nga war a am ay soxna. Maanaam loolu reef daa bokk ci ndaw, ci liy dimbali ndaw. Nit nag da nga koy tegal loo xam ne da koy may mu am yaakaaru ëllëg. Loolu laa jàpp ni loolu la ñuy xaar ci gouvernement bi ëllëg. Loolu nag Sëñ Abdou Aziz def na ko moom, ndax ñun xawma ay ndaw lañ, xawma ay mag, waaye may nañ ñu ñu am yaakaar ne ñun am na lu ñu war a mën a tekki ci yoon wi ëllëg, ndax ñi ñu fi mag bari nañ ak ñu ëpp daraja bari nañ ak yu ni mel. Kon bu ñu boo xoolee tànn ñu boole ñu ci lii, li muy wax ne rek mooy wax dëgg Yàlla am na fu mu ñu bëgg a jëme ëllëg. Maanaam lii soññu ndaw ñi ci la bokk, mooy ndaw ñi nga leen yaakaar ak yu ni mel. Sëñ Muntaxa da koy faral di wax discours ba mu njëkk a def, dane damaa am yaakaar ci xale yi, damaa bëgg ñu góorgóorlu ci njàng mi. Discours Korité bii passé waxaat na ko, nee na waat xale yi, ndaw ñi suñ xamoon li ñu war a xam, dëkk bi ñoo koy sàmm, ñoo koy sàmm, maanaam kaaraange dëkk bi ñoo koy yor. Mu teg ci ne waajur yi nañ dimbali xale yi ci njàng mi. Waxoon na fi it ne maanaam am na ñoo xam ne sax dañoo jombale seen bopp xam-xam, waaye xam-xam jombul kenn. Kon moom xale yi da koo ñor. Te lii mu tabax, lii mu taxawal, université bii mu taxawal, wane na ni moom xam na maanaam solution bi, xam na lii faj, li saafara réew mi ak li saafara jafe-jafe Tuubaa yi. Loolu nag gouvernement bi dañ ko war a roy ci moom, ndax moom bi ñëpp ba adduna bi yëpp jaaxle, ñëpp di xuloo, ñëpp di xeex, moom ba mu dikkee dafa wax benn mbir rek ne ci laay concentré wu, mooy njàng mi. Te it mu am lu am solo lu nekk ci moom, mooy xam priorité, xam priorité. Gis nga bañ ko fay indi wax bëggee waxi ndox meeg yu ni mel, na leen déedéet, ndox mi ab xalaat la, waaye daa am lu fi nekk lu ma bëgg mu àgg ba pare, muy njàng mi. Mooy priorité lu am solo la, mooy jiital li war a jiitu ak yu ni mel. Waaye boo tabaxee hôpital yu rafet, tabax tël yu rafet, te nit ñi hôpital yi seen poche mënu faa faju, autoroute ji seen dërëm mënu caa dem, jafe-jafe ngay indi. Kon maa ngi ñaan suñu borom mu dolli ko tawféex te dolli ñu ko sàmmal, ndax buñ koy déglu moom ay waxam, jàpp naa ne fi ñu bëgg a jëm ëllëg mën naa leer, mën naa leer.
بالمصطفى نويت ما يجدد.